Jërë ngeen jëf. Conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar, ndajeem waxtaan mi ngi doon def, la ñu fa doon waxtaane, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Ubbil yéenekaay bi, waxante nañu fa yu baax, dekkal nañu fa yaakaar, tëgg nañu fay pacte d'engagement éthique politique. Engagement yi candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba jël, L'Observateur nee nañu toll nañu ci juróom-ñaar. Ñaar ñi doon xëccoo candidature bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne joxalante nañu ca ndajem dimb ma ay kàddu yu daw yaram. Fa ñu ko waxante di ca ndajem conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar bi, Vox Populi moom la xëyee ci xëtamu njëkk ba di ñu détaillé la fa xew. Mbir xew na ci biir Benno Bokk Yaakaar ni Les Échos mi ngi ñuy xamal ne ni ñu tànnee coordonnateur yu parrainage yu coalition Benno Bokk Yaakaar, am nay responsable yu mag yu bokk ci Parti socialiste yu ci àndul. Mame Bounama Sall bokk ci Parti socialiste, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci ñi ci jommi jomet. Alioune Ndoye moom li mu bëgg, Les Échos nee nañu mooy Parti socialiste convoqué secrétariat exécutif national ba parti bi nu mu gën a gaawe ngir ñu waxtaan ci candidat yi bëgg a bokk ci wote présidentielle yi di ñëw. Source A nee nañu seenub lim ëpp na 170 candidat, plus de 170 candidats. Vox Populi mi amuk jaaxle ci candidat yu bari yi teel a yëglu ci élection présidentielle yi 2024 yi, mi ngi laaj ndax duñu dem ba yegg ci 200 candidat. Candidat yi ñu bari ci ñoom xëy nañu aaki mooy yéenekaay ñu xëyandool. El Hadji Ibrahima Sall dépp candidat moo nekk ci Bés Bi Le Jour. Aliou Mamadou Dia mi waa PUR tànn def ko seenub candidat mi ngi ci La Sénégal. El Hadji Malick Gakou, candidat bu coalition Gakou 2024, mi ngi ci xët mu njëkk journal La Mandat, moom ak programme bi mu tëgg tudde ko 3R: réconcilier, réparer, restaurer. Kii sàkku ñu restaurer ko ci droit am, delloo ko ay àqam ak yelleefam di Ousmane Sonko, moom mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Journal bi dañu wax ne ginnaaw bi ko Direction générale des élections écarté ci wàllu parrainage bi, moom Sonko wëlbatiku na dem ca yoon ngir lijjanti ko fa. Ab avocat di maître Bamba Cissé déposé na référé ngir ñu dellu gannaaw ci décision bu ni mel. Source nañu ñoom avocat yu Ousmane Sonko yi démb ca la ñuy soog a jot këyit di notification bi leen di wan ne seen waa ji di Sonko seppi nañu ko ci liste électorale yi. Ñoom avocat yi ñu gàddu këyit wa dem saisir tribunal bu Ziguinchor. Lu tax tribunal bu Ziguinchor? Source nee nañu moo di ndax Ousmane Sonko mi ñu rey ci liste électorale yi ci Ziguinchor fa la bindu, fa lay woote, moo tax ca foofee rek fa la ñu ko mën a joytoo. Gaayam yi di waa Yewwi Askan Wi, Walf Quotidien mi nga ñuy wax ne ku ci nekk ci ñoom yeewi nga sa bopp ngir dem wuti say parrainage. Parrainage yi ak jooyandi yu mujj yuñ ciy séntu di les derniers réglages. Sud Quotidien nee nañu coow li mi ngi ci li ñu naan doublon externe. Ensemble pour Mbacké, Point Actu nee nañu kuréel la di mouvement bu yees bu ñu samp ca Bawal, ñu ràññee ci ay kilifa yu ci mel ni Serigne Galas Mbacké Amina moom Alaaji Baara Mbacké Falilou, Khadim Bamba Sarr, Abdoulahad Lo, Alioune Diouf di opérateur économique, Serigne Saliou Mbaye, Biram Fall ak ñeneen. Seen yitteeg seen yéene nee nañu mooy développé Mbacké. Yéenekaay bi nañu te nag ñoo nga ca, ndax dugalagum nañu ca dëkk ba 300 millions ci ay matériel médical, ñaari watay benn tasseuse buy tonni mbalit ma akub ambulance ngir askan wa yeewoo ca Mbàkke. Ñu romb Mbàkke jàllu Touba, wax ci ndigal li bàyyee ko ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Yëral xët mu njëkk Enquête dina kay, sëriñ bi santaane na képp kuy sampati daara ca dëkk ba, baa nga fay tabax juma wala jàkka, nga defee ko ni ko borom dëkk ba Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul santaane. Ndigal loolee Nicolas yéene kay tudde mooy fatwa bu Serigne Mountakha. Kaddu yi ci sëriñ bi yëkkati, Vox Populi xëy nañu ko jottali ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk L'Observateur, xew-xewu jamono beneen bu yéemeeti, 17 jeune, yéenekaay bi nee nañu ñoom la ñu jàpp ci cité mixta fii ci Ndakaaru. Juróom-ñaar ci ñoom ay xale yu jigéen lañu. Police bu unité 15 bu Parcelles Assainies moo leen jàpp. Ñoo ngi leen jàppe ci benn appartement meublé. Volé, jëfi saay-saay, njaayum dorog ak càcc la ñu leen jàpp. Démb ci altine ji ca lañ leen defeere ba ñoom ñëpp, L'Observateur nee nañu ñoo nga ca kaso ba.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.